Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, sama di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimé bi.
Li ma bëggoon nga wax ma ñaata laa lay jox pour can.
Jox ma 20 000.
Ma jox la 20 000. Baax na, mën nañu cee jublu.
Yaay, xam nga man mës naa sëy, mën naa may sama bopp, mais est-ce que duñu wut seede comme ça ñu bañ ñu tuumaal?
Tuumaal, tuumaal, tuumaal. Alima, bul fàtte ni man Mar Lo, man Yàlla laa dénk sama bopp. Gis nga li nit ñi di wax ci mbedd mi, Yàlla xam na ni bàyyiwuma ci sa xel, amul benn problème. Waaye xam naa ni sama der kenn du ko yàq, kenn du ma waxal lu dul loolu.
Ah, kon bismillah.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Man Mar Lo may ñaanal sama bopp soxna Alima Sow ci farata Yàlla ak sunnas Muhammad.
Bismillahi rahmaani rahim. Man Alimatu Sow maa ngi may sama bopp Mar Lo.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi dégg sama kàddu, maa ngi yëkkati kàddu gi ngir ñaari mbir. Menn mbir mi mooy leeral atte lislaam ci nu ñuy fase ab sëy. Meneen mbir mi mooy leeral atte lislaam ci kuy foye diina. Bu dee bu njëkk bi, ab sëy, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ñaari mbir yu xam ne sëy mënut taxaw te fekk amu ca. Mu ne laa nikaaxa illa bi wali wa shaahiday adl. Sëy amut, sëy fasuwut. Sëy suñ ne fas nañ ko ay neen la, su fekkee ne kilifa ku jigéen ki du mooy ka joxe ndigal ci sëy ba, moom moo maye wala mu jox nit ndigal kooka maye. Beneen bi mooy ñaari seede yu màndu. Kan mooy kilifa ci sëy? Mooy baay ji jur doomam, su fekkee mu ngi dund, bu la mayut jabar, joxul ndigal ku la may jabar, keneen ku la mën a may jabar amoo jabar. Jigéen amut benn tolluwaay ci lislaam bu muy mayee boppam cib sëy. Dëgg la, dees na jël ndigalam. Jigéen balañ koy mayee, Rawatina bu fekkee ku sëy woon la, dana joxe ndigal ne d'accord naa, may leen ma diw. Su fekkee waxut kàddu googu, kenn du ko may diw moomu. Waaye nag kon foofa ñaari mbir ñoo fa séddoo: ànd gu jigéen ànd ci sëy bi ak maye gu xam ne kilifa moo koy def. Su fekkee baay ji jur dundut, dafa faatu, loola taxut jigéen mën a maye boppam. Waaye nag danañ jël accordam balaañ koy maye. Kan moo koy maye? Mooy ña gën a jegeñ baay ca geño ga, bi maanaa ña bokk ak baayam ci wàllu baay. Su amee ku bokk ak baayam ndey ak baay, am ku bokk ak baayam baay rek, kon ka bokk ak baayam ndey ak baay kooka gën a yey. Su fekkee ne ku bokk ak baayam benn baay moo fa nekk, ba tey moo koy maye. Waaye ku bokk ak baayam ndey ti bokkuñu baay sax, kooka mënu koo maye. Naka noonu càmmiñam li mu bokkat ndey ak baay, wala mu bokk moom baay rek, kooka mën na koo maye. Waaye càmmiñ li mu bokkat ndey kese te bokkuñ baay, te fekk jigéen ji ci yoon la juddu, kooka ba tey càmmiñ ji bokkat ndey kese du moo ko mën a maye. Doomam ju góor mën naa toll ci man koo maye. Ñii ñooy ñii taxaw taxawaayu kilifa ci sëy mu wér. Su fekkee ne loola amut, sëy amu fa. Ñaareel ba, ñaari seede yu màndu. Bu ñu waxee ñaari seede yu màndu, mooy ñaari góor yu nekk mukallaf te xamuñ leen ci ay caaxaan, doxuñu tànki caaxaan ci jigéen ñi, yooruñu seen làmmiñ di tuumaalaate njaalo, nekkuñu ay rambaaj wala yàqkati mbokk, siiwuñu ci nekk ay fenkat, siiwuñu ci naan sàngara wala karta ak yu ni mel ci bàkkaar yu mag yi. Yàlla suturaal na leen, xamuñ leen ñu koy fésal. Kon ñaari góor lañu, mukallaf lañu, jullit lañu, te itam bàkkaar yu mag yi Yàlla suturaal na leen, xamuñ leen ca. Ñooña ñaar ñooy nekk ñaari seede yu màndu. Lu néew néew sëy pour mu wér dana am ñaari seede yooyu, du doon kenn sax. Lii lañ ci xamee ne kon farataay sëy kilifa gu mayee la ak ñaari seede yu màndu ak ku ñaan mu may ko, ku ñaan ñu may ko mu nangu liñ ko may. Ki ñaan ñu may ko mu nangu liñ ko may. May naa la diw sàngam, nangu naa li ma may, loolu farata la ci sëy. Ñeenteel ba moom mooy ak can. Lii mooy wér ci fas sëy ci lislaam. Amma geneen wàll gi mooy atteb lislaam ci kuy foxee diina. Vidéo bii ma jàkkarloot, ñaar ñi ci nekk, ku góor ak ku jigéen, gaw ma ne dañoo réere atte lislaam, dama jàpp ne dañuy foxee diina. Ndax lu Yàlla araamal nit ki tayyi di ko daganlu, lu Yàlla santaane nit ki tayyi di ko jalgati, loola foxee diina la. Même su fekkee ne ñoom dañ ko jublu woon sax théâtre, nañu xam ne li ñu def woyofut ci lislaam. Ndax lislaam ci wàllu àqu Yàlla, ku cay kaf ak ku cay dëggu joo ca yem. Yàlla subhanahu wa taala netti nañu ci Alquran ay gaa yu xam ne dañ doon kafee yonent bi ak i saxaabaam, Naan ñun daal mosuñoo gis ñu bëggee lekk ni ñii, mosuñoo gis ñu seen làmmiñ mën a fenee ni ñii, mosuñoo gis ñu ragalee ni nii, ñu ragalee comme ñii bu ñu dajee ci xeex. Ñetti baat yi la ñu wax jubloo ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabaam. Yàlla subhaanahu wa taala ne yonent bi gaa yi dana ñëw, boo leen laajee seen wax jooju danañu wax ne dañu doon kaf, dañu doon fo. Yàlla ne leen qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un laa ta'tasiru qad kafartum ba'da imanikum. Yàlla subhaanahu wa taala daf ne yonent bi wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna naxuudu wa nal'ab. Boo leen laajee, géñ naa ne boo leen laajee dañu lay wax ne dañu doon xuus ci féexal suñu xol ci coono bi yoonu tukki bi rek, dañu doon kaf di fo rek, waaye ñun jubluwuñ ci woon dëgg, dañu doon théâtre rek. Yàlla ne yonent bi nee leen ndax Yàlla ak ay aayam ak yonentam ñoom ngeen di foxee, ñoom ngeen di yéjji, ñoom ngeen di def ay moquerie, bu leen feeña benn ngant, yéefeer ngeen gannaaw seenu ngëm. Kon ñuy def lu ne mel, man waxuma ne yéeféer lañu, àtte wu ma leen yéeféer, waaye danaa ne def nañu ak kéeféer. Maa ngi leen di laaye biir, nañu gaaw tuub jéggalu seen borom ci jëf ju ni mel. Keneen ku xam ne gis na jëf ji na ko ñaawlu fa ñaawlu yem, na ko ñaawlu ci foye diina gi ak réeral xeet wi ci attey lislaam yi, wan leen ne seen caaxaan yi mën naa wér ci diina. Ay caaxaan la, ay foye diina la, wérut ci diina tey, wérut ci diina ëllëg, te wérut doon ci diina démb ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëy du mën a wér lu dut ci tomb yi ma tudd. Ñaan Yàlla subhanahu wa taala xeetu lislaam Yàlla gindi leen, jubal leen, def ci seeni xol ñu ormal Yàlla, ormal diinaam, ormal yonentam ca orma ja yeyoo. Képp ku xam ne tarxiis na ba def lu mel nii ci vidéo bi, wala xelam di ko daj, wala mu mosoon wax lu mel noonu, ñu ngi koy woo na tuub jéggulu boromam, na jéggulu boromam. Te it nag mu ngi tooñ diina bi muy daganlu ci lu Yàlla xaraamal, mu ngi tooñ jullit yi ci bi mu leen di lëndëmal ci seen diina. Ñaan Yàlla subhaanahu wa taala musal ñu ci jengu xol wala jengu jëf, musal ñu ci doyadal attey diina ak di ko saboote. Yàlla na Yàlla def dugg dëgg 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 julit, saxal ñu ci siraata mustaqim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki groupe Daaru Sunna, maa ngi leen nuyu di leen ziyaare, nuyu Wadd ak Cheikh Maguette, Abou Mohamed, Abou Daoud ak Cheikh Mbaye. Waaw, seen waxtaan bi am na solo lool. Waaw, Abou Mohamed, xadis bii de boo ko waxee ñi nga xamante ne xamuñu dara, gàtt xel te nekk ci tarixa bii di tarixatu muridiya, mën nañ jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam murid yi la ci namu bokk, ñii di tuddee woo seen bopp murid, xam ne mooy tarixa murid bi nekk Sénégal. Fa tuubaa lil ghuraba. Waaw, ndax ñoom fan yi paase rek yaa ngi dégg Gana Messere mu naan alxuraan déggoo ci Fuuta, déggoo ci dilim ay dëkk yu bare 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 bare, comme Yàlla subhaanahu wa taala li ñuy wax ci alxuraan naan tuuba lahum wa xusnu maab, ñoom ñu jàpp ne seen tuuba boobu noonu la ñuy wax, te fekk ne yoo xamuñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala Yàlla jubluwu ci loolu. Waaw, jubluwuñ ci loolu. Waaw, lii lépp nag ñàkk lay la, boo amul ay lay moom Da ngay tëñax tëñaxi rek, loo gis rek foog ne mën naa lay, mën na doon sa lay, te fekk ne yoon demewul noonu. Comme taxankatu matt guddi rek, moom lu mu jekku rek da koy jël boole ci sayam, fekk ne yow mën na nekk loo xam ne da koy lor ak yu demee noonu. Beneen bi, vidéo yi nii, lan moo tax mbokk yi ñu koy war di leeral? Mooy dafa am ñoo xamante ni dafa bëri ñoo xamante ni comme ni ko xawma kan moo ko waxee ci kaw ne Sénégalais dañuy consommer rek, ñoom moom diine moom jàpp nañ ne lépp lu ñëw rek war nañ ko mën a utiliser. Dañuy wax naan ah, xam-xam dafa yaatu, loolu la ñuy wax. Ni nga ko ñoom daal xam-xam lu ñu bëgg mu am frontière, te xam-xam dafa am frontière. Xam-xam bi wér moom mooy li Yàlla jàngale ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Yaa loolay xam-xam bu wér. Waaye leneen loo xamante ni da nga ko fay jàngale mu jëm ci wàllu diine te tukkee koowul ci ñaar yi moom cànkute la, kenn waru koo jël ci yow, dañ la ko war a delloo. Xam nga sufiyanke yi moom noonu la, dangay gis sax aaya boo xamante ne da leer nañ, kenn wuutewu ci mufassiru ni, mais ñoom ñu ñëw topp seen bànneexu bakkan, seeni kilifa def ko, tax ñu bëgg a woñ aaya bi ba mu dëppoog seeni jëfu kilifa wala seeni bànneexu bakkan. Dégg ngeen fi ku ñuy wax sëñ Modou Bousso Dieng, te mu nekk ci sëriñu Bawol bi, sëtam bokk, mu toog ci plateau télévision di wax naan Yàlla li muy wax naan masna wa sulaasa wa rubaa, fa in xiftum alla taadilu fa waaxida. Moom mu ne mu koy firee neneen, gis nga ko. Te Yàlla foofu lim fa na moom mooy que ne takk leen ci jigéen ñi ñaar ba ñett wala ñeent. Mu ne bu fekkee ne mënoo leen maandu, ngeen yem ci kenn, ngeen yem ci kenn. Waaw, léegi mu ñëw di bëgg indi yeneen i façon firi, di wane ne nit ki war naa mën a am soxna ba ay neuf wala lu ko ëpp. Gis nga ko, loolu lépp nag ñu ngi ko teg seen bànneexu bakkan. Xam nañ ni seen kilifa yi ci lañ nekk. Léegi nag foog ñu jéem a lëndëmal xelu taalibe yi ak yu demee noonu. Mi nga ko, Yàlla ñu Yàlla musal ci subuhaat ak shahawaat, mooy ay lënt-lënt ak ay bànneexu bakkan. Beneen mbir bi nga xamante ne moom moo nekk ci vidéo bi mooy di foowe lislaam. Nga xamante ni Yàlla subhaanahu wa taala lim ñu tere mooy bu leen jege njaaloo, waaye ñii ñi ngi encouragé njaaloo ci benn façon ba nga xamante ni mel ni loo xamante dañ koy solal mbubb, dañ koy solal mbubb, waaye lii nii njaaloo la. Ndax lii nii dafa yomb. Su fekkee ne yow da ngay toog ak jigéen mu mës a sëy, tax nga toog ak moom ci ruq rek ne ko léegi man am naa 20 000 francs bu ma la jox pour can. Ñi nga xamante ne dañuy njaaloo, pourtant ñoom tamit dañuy joxe can de, dañuy joxe comme boog lii, astaghfirullah, dañuy déggoo ku jigéen ki di moo xam ñu jox ko 20 000, moo xam ñoo xam lu ñu déggoo, loolu dong la. Dégg nga ko. Kon lii daal man li ma ci gis mooy encouragé njaaloo, te lii nag moom war nañ ko xeex ci suñu réew mi. Lii lépp dafa bokk ci pas-pas tasawuf, nga xamante ni ñoom duñu méttalu dara, ba pare duñu inkaar dara. Lépp lu ñëw ak nit ki noo mënti mel, amul problème, mën nga nekk suufi, mën nga nekk suufi. Moo tax sama wax ji may faral di wax rek, tasawuf moom bokkul ci lislaam. Lépp loo xamante ni ñoom ñu ngi koy def ci lu baax, loolu ci lislaam la bokk. Waaw, tasawuf moom bu nekkoon yow, saxaaba yi jiituñu ci, wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jiituñu ci. Yàlla ñu Yàlla musal tasawuf.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, waa groupe Daara Sunna, ñu leen nuyu di leen siyaare. Macha Allah, Abou Daouda, vidéo bi de fan yële gis naa ko Facebook, maa ngi ciy commenté sax ne leen jigéen bu lu bu sëyee woon 100 fois di munta maye boppam. Waaw, am ñu may ginnaaw yow xamoo dara, demal jàng waat ak lu ne wax nañ ma ko, ma ne wax na rek. Mais Sénégal daal xamoo ban diine lañ yor.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Groupe Daaru Sunna ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, macha Allah, di ziar Abu Daoud ak Mbay moom ñu fekk ci bunt bi. Waaw, macha Allah, gars yi, Sénégal lu doy waar moo fi nekk. Sénégal yéeme na lool lool lool. Sénégal damay wax ne maanaam boo doon wàññi tey ay boroomi xam-xam yoo xam ne ñu ne ñi ngi nekk Sénégal, man de li ma jàpp mooy doo wàññi 10, booy wàññi moom 10 doo ko wàññi. Loolu moom man li ma jàpp la quoi. Wallahi, ndax diine tumuranke na fi lool lool sax. Waaw, bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama bada fa tuuba lil ghuraba. Wallahi diine tumuranke na Sénégal, parce que yu mel ni ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu ko gën a garaaw am yoo xam ne ci ay kilifa diine lay bàyyeekoo, am ci loo xamante dañ ci taalibe yi lay bàyyeekoo. Maanaam li fi nekk lépp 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 kenn mënu koo wax, mais macha Allah, ahlu sunna ñu ngi liggéey liggéey bu rëy, bañ cee dellu ginnaaw. Macha Allah, rafet na lool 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 liggéey bi nga xamante ne surtout radd yi nga xamante ne mooy faral di am lu bari ci nit ñi, ci loolu ci ñoom ci la ñuy leeralee ne maanaam ndekete lii nii, ndekete bokkul ci lislaam. Mais am na mbir yu am na nit ñoo xamante ne loo indi ñu jël, loo indi ci biir diine ji ñu jël, jàpp ne lii ni moom lu war a mën a nekk la, lu war a mën a nekk la, ndax Yàlla mën na lépp, Yàlla am na kàttan ci lépp. Mais yéeme na loolu te doy waar. Yal nañu Yàlla sàmm, musal ñu ci xurafaat yeeg bidaa yeeg shirk. Barakallahu fiik.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Daaru Sunna, ñu ziyaara baax. Sëñ Baye Diom, ñu ngi lay ziyaare. Macha Allah, wax nga dëgg de. Waaw, loolu la rek. C'est que mbir mi, c'est que ñun Sénégal suñ problème mooy danoo ñu ci bëri danoo xamul lan mooy diine islam. Waaw, te ñu ci bëri dañ cee fiirul aussi. Mais di conseil képp ku ci tasaare vidéo yi mel ni daal, waaw, dee ko croix ba nga xam ni ku ko gis dana xam ni am na lu ci sikk. Waaw, boo ko tasee nii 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 rek, du ki koy gis mën na yaakaar ni lu baax la, lu jag la. Mais boo ko croix dóor ko sa ponkalum croix rek, waaw, ku ko seen dana xam ni lii moom lu jag nekku ci. Ñu ngi ziyaare mbokk yëpp, macha Allah, barakallahu fiikum.